Salaamaaleykum chers téléspectateurs yi ñi di seetaan Baol Times TV. Tey ñu duggee ak yéen ci seen émission question de l'heure. Ñu amaat invité ki nga xam ne moo di Diaw. Diaw moom yaakaar naa kenn du ko présenté ci li nga xam ne léegi mooy clan wu Pastef la bokk, ci ñu gën ko xam ci Ousmane Sonko. Mais balaa loolu ñu indi li nga xam ne tamit ñuy tàmbale li nga xam ne tamit moo di waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu def présentation. Diaw, mu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu, di nuyu nga xam ne auditeurs yi wala bokk ñi seetaan Baol Time, ñi nga xam ne sont des fidèles à Baol Time. Di leen xamal rek, man maa ngi tudd Papa Thiafour Diaw, di responsable politique Pastef bu Ndargu Ndaw, ensuite di chargé de massification bu Pastef Diourbel. Donc man loolu laa mën a présenter sama bopp.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu. Ginnaaw bi nga xam ne mooy Papa Diaw def na li nga xam ne moo di présentation, moom nag bokk ci li nga xam ne moo di clan Pastef bu Ousmane Sonko. Tey moom lañ amoon ci suñu émission li nga xam ne moo di question de l'heure. Balaa loolu dañ koy posé li nga xam ne moo di suñu première question bi nga xam ne moom la ñuy tàmbale. Nga bokkoon ci ñi nga xam ne ñooñu lañ arrêté woon fan yi nële ci ginnaaw ba nga génn tey. Ana lan moo waraloon tey li nga xam ne mooy ñaxtu boobu noonu tey ba gars yi dencoon leen ci li nga xam ne moo di prison boobu noonu ci mag bu Diourbel?
Waaw, maa ngi nuyu waat tamit di la xamal ne aussi du woon ñaxtu, dafa nekkoon ci benn activité bu ñuy xam ne parti bi moo ko def au niveau national, joxe ko au niveau national, ñu wàcce woon ko ba ci base bi. Semaine bi nga xam ne mooy weekend bi nga xam moom lañ ko doon defee, avant weekend boobu lañ déclenché woon activité bi au niveau national. Mais ñun ci weekend 4 boobu ci lañ taxaw ne dañ koy mener au sein de Diourbel. Donc mu nekk activité boo xam ne ñu ko tuddee wër ndomba. C'est quoi wër ndomba? Wër ndomba mooy maanaam dañuy wut xool xale yi nga xam ne danoo am atu bu woote, maanaam am na âge yu woote te amaguñu carte d'identité, amaguñu carte électeur, ñu wan leen naka la ñuy def ba nga xam ne ñoom dina mën a woote, tegal leen ay conditions, wax leen fi ñuy jaar ba mën a bokk ci élection yi 2024 yi. Loolu moo waraloon loolu. La ca xew nag ñëpp dégg nañ ko, mooy après da ca am benn arrestation. Arrestation boobu lu ko waral mooy lan? Mooy ñun ci biir loolu ñu def sensibilisation boobu ñu def, dañu toog ba ci yàgg rek nekk ci buntu école bi, muy lekk bi, ci gargor yi foofu, ñooñu nga xam ne day jaay ndékki, fa leen dugg di wax xale yi, fekk leen foofu di leen sensibiliser. Ci la police ñëw fekk ñu fa, jàpp ñu. Donc daan ñu jàpp, daan ñuy wax ne trouble à l'ordre public. Ma yaakaar ne loolu du trouble à l'ordre public, parce que juróom-ñeenti nit dong mënuñu taxaw troubler à l'ordre public. Ndax lan? Ndax ñun bëriwuñu ba mën a yàqal ordre public bi. Donc loolu moo waral arrestation bi.
Ci noonu ñu wéyale li nga xam ne tamit mooy suñu question ba léegi. Maa ngi koy fàttali, yéen a ngi ci seen émission question de l'heure. Ñu amoon ki nga xam ne tamit mooy Papa Diaw, mu bokk ci li nga xam ne moo di Pastef. Papa Diaw, ñu bëri ñu ngi naan nekkoo woo leen ci li nga xam ne tamit moo di devanture école, comme ni ngeen ko waxee, fi ñi di jaayee. Ñu ngi naan ci biir ngeen nekkoon, te xam nañ ne école dafa doon loo xam ne tey lu laïque la, maanaam kenn du politique ci biir école, ci biir enceinte foofu nga xam ne fa la ñuy jàngalee li nga xam ne moo di ndaw mooy ndaw yi seeni xam-xam. Ana tey ndax dañ leen fekk ci biir école bi jàppale, wala dañ leen fekk juste rek ci devanture bi, comme yow ni nga ko waxee noonu, fii mairie di jaayee ndékki, ñu jàppee leen foofu noonu tey? Est-ce que tey doo ko leeral tey ñëpp mën cee mën a am lu leer?
Waaw, loolu moo waral ñëw bi sax, ndaxte boo xoolee ñun neuf leen woon, mais ci neuf yi mën na wax ne ay enseignants ñoo ci gën a bëri.
Jàngalekat.
Ay jàngalekat. Te jàngalekat yooyu yaakaar naa ne xam nañ ne école du bërëbu politique kaay, xam na ne tam école du bërëbu dox ay mbiru diine. Ñun lu ñu ñàkk xam-xam loolu moom xam nañ ko ci suñu formation. Donc li nga xam ne moom moo am moom mooy ñi nga xam ne des gens mal intentionnés mooy nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar yi ñooy wër di wax naan ñii ci biir école bi la leen fekk jàpp leen. Waaye man li ma biir ba mu sama diggante ak suma borom, xam naa ne fekk ñu ci biir école bi. Devanture école bi la ñuy fekk, mooy ci wotu ñi nga xam ne ñooy jaay ndekki élèves yi, mooy ci gargor yi. Boo passé télé bi nii à droite, boo jógee fii mel ni ku jëm jógee marché dem à droite, fa la ñuy fekk. Man mi bokk naa ci ñi nga xam man lañ njëkk a arrêté. Donc ñu après ci lañ fekk suma waay ci yeneen cantine yi, fekk leen jàpp leen. Donc loolu moo am. Ñiy wax naan par exemple naan dañoo fekk ci biir école bi, ñooñu dañuy wax lu leen neex rek. Te ñooñu mooy les gens mal intentionnés, mooy waa Benno Bokk Yaakaar yi. Mais ñi ko fekk tey jii, boo demoon ci biir école ba, soo laajee proviseur bi wala nga laaj censeur bi wala nga laaj élèves yi nekkoon ci biir école bi, ngeen leen est-ce que am na ñoo xamante ñëwoon nañ ci école bi pour di leen def di dox ay mbir politique, danaa la loolu amul. Tey jii am na ñoo xam ci élèves yi sax xamuñu ne loolu amoon na fa. Ñenn ñi ñoo xam mooy ñi nekkoon ci biti, ñoom ñoo xam loolu.
Donc voilà, loolu man laa ci am lu may tontu.
Mbokk yi, ki ngi di waxtaan ak yéen nekk tey ci émission bi mooy Pape Thiafour Diaw, moom lañ ko xamee muy responsable bi nga xam ne di Pastef ci Ndar gu ndaw. Ba na ko noo dundee li nga xam ne tamit moo di kaso ba? Kaso ba moom yaakaar naa ne neexul. Loolu xam nañ ko tey, mais est-ce que tey bu affaire bi waroon amaat, ndax tey di ngeen am fitu defaat ko?
Waaw.
Kaso moom yombul. Ñaata fan tamit ngeen ci am?
Waaw, xam nga balaa boobu ñun ñu ngi ñu jàppee ci trouble à l'ordre public. Mais bi ñu demee ba nga xam ne jàkkaarloo na procureur, procureur li mu ñu tegal moom mooy: vous avez fait une participation à une manifestation non déclarée.
D'accord.
Boo xoolee sax ñun lépp lu ñuy jàppee ba léegi ñun xamaguñ sax lu ñuy jàppee. Parce que dañuy wax trouble à l'ordre public, ñu dem fee ñu ne ñu participation à une manifestation non autorisée, après dañu tegal rassemblement politique, ñu nié yooyu yëpp. Mais bi ñu demee ba ci procureur, procureur ñu xamal ne vous avez fait une participation à une manifestation non déclarée. Donc ci lañ demee parquet jour lundi, ci lañ dem fële ñu tëddee mag ba, mais maison d'arrêt et de correction. Donc bala may wax ndax neex na wala neexut, parce que neexut, parce que liberté dafa neex ci doomu aadama. Doomu aadama amul lu dul liberté. Liberté bu ko amee rek, daanaka may nga ko cër lu bëree bëri. Kaso ba nag, man waxuma ndax métti na ci man wala méttiwul ci man, métti na.
Métti na.
Waaw, métti na. Benn métti bi mooy lan? Li ma ci métti mooy lan? Moom mooy bi ma duggee ci kaso bi, gis naa ne kaso bi am na ñoo xam ne dugg nañ fa, waaye dama gis ne foofu du seen place. Du ci man kese.
Mais daa mel nag ñu bëri loolu la ñuy wax de.
Waaw. Waaw.
Ku dugg génn kaso rek, ne kaso ña fa nekk, foofu du seen place.
Waaw. Waaw. Dafa am.
Ah.
Dafa am parce que man tey jii par exemple bu ma xoolee kaso ba, est-ce que yow mën nga concevoir benn élève bu am bu nekk classe de CM2, mu nekk ci biir mag ci biir kaso bi? Élève boobu lan la war a def? Psychologie boobu ñu ne benn problème mental boobu ñu war a def ci moom, mu ñuy wax psychologie de l'enfant, parce que man enseignant la. Élève boobu ci biir mag ñi, mag ñi di def ay délits yu mag, ñi di def nii, ñi di def naa, comprendre muy dëgg yooyu yëpp, te mu nekk loo xamante ni élève boobu tey par exemple nan lañ koy mën a récupérer waat? Parce que bu ñu nee maison, dana maison d'arrêt et de correction. L'arrêt est là, est présent. Arrêt moom am na ndax te jàpp nañ leen, mais est-ce qu'il y a la correction? Loolu ñuy poser question: est-ce que il y aura la correction? Est-ce que jubanti bi ñuy war a jubanti xale yi ak jubanti bi ñuy jubanti nit ñi, est-ce que loolu dina am carrément? Parce que xale boobu normalement dañ ko war a wutal dëkkuwaay boo xamante ni wala boog buñ koy punition la war a am fu foo xamante ne dañuy def ne fii xale yi kese ñoo fi war a nekk. Mais buñ jëlee xale yi boole leen ak mag ñi, cela veut dire que mag ñi mën na leen yàqal seen xel sax ba ñoom duñ jóge ci li ñu doon def. Ma di la may profité loolu ba tey di la xamal ne man def naa fa ba ma duggee ci biir kaso bi, dama ne bëreet dugg ci biir kaso bi, chambre 18.
Chambre 18 lañ
Laa nekkoon, waaw, fa la nekk, waaw, fa laa nekkoon.
Leen dencoon. Mais yéen a bokk fi ñu leen denc wala lañ leen a tas?
Chambre 18. Waaw, ñoo bokkoon fi ñu denc, fi ñu waaw, ñun ñëpp ñu bokk, waaw, ñun huit yi.
Yéen ñëpp? Yéen huit.
Ñun kii ñu ko cinq yi.
Yéen cinq yi.
Quatre yi jigéen ñi.
Ah, d'accord.
Ñoom dañ leen yóbboon ci jigéen ñi fële ci la wàlla. Mais bi ma duggee ci kaso bi, dama taxaw pendant 3 minutes, ma gis kaso bi fees dell ay nit. Mu nekk benn Waaw, man bi ma njëkk a compté naa 37 personnes.
À peu près ñaata nit nga? Ci benn chambre.
Waaw, ci benn chambre 37 personnes laa compté. Mais bi ma toogee 37 personnes yi, bi may ñëw nga xam ne waa mardi bi, ci mardi ci guddi, deux fekkaat na fa, muy 39, presque 40 personnes ci biir sa kaso bi. Xam nga kon enseignant moo tax loolu tax enseignant grave. Bi ma duggee, li ma njëkk a calculer mooy fii ñaata nit moo fi nekk.
Ñaata nit ñoo fi nekk?
37 personnes ñoo fa nekk. Bi ñu duggee ci biir 37 personnes yi, man ay taxaw ba ma taxaw ba mu yàgg, daal di toog, daal di après chef de chambre bi daal ne na ma toogal grand, ma toog, ñaay toog di wax di kii ba ne 5 minutes ci laa gis ay boy ñu ay xale ñuy jouer ci biir kaso bi, ci biir chambre bi.
Ci biir chambre.
Ñuy jouer seen jeu à l'aise. Ma ne man je vais m'intégrer parce que maintenant je suis un prisonnier, un prisonnier politique, je vais me comporter comme un prisonnier. Donc ma dem fekk leen ci fi ñu toog di fo, ma fekk leen ñuy jouer, ma jouer ak ñoom. Bi may dugg comme man ñun wax dëgg Yàlla suñu mbokk yi dañu doon jàppale ci ay lekk yooyu, yoroon naa ñaari pomme. Ñaari pomme yi ci jeu bi laa ko teg. Ma ne leen léegi ku gañ, ñun ñi ñu leen jouer ñun ñëpp, ku gañee yaa jël pomme bi.
Lekk.
Ñu joué fa ñaari jeu, ma jox ki gagné mu jël pomme bi, ma daal di intégré ci saa si. Mais leen saa damay demandé ne ah yéen moom lan moo leen fi indi? Parce que ñëpp dañuy laajante. Dama la wax loolu laa la bëgg a xamal, kaso ba ma fi indi, boo duggee ku ne day wax sa morom loolu la fi indi. Ñu may man la yéen mu leen fi indi, ñun kii ne ma am na ci benn booy boo xamante Touba la jógee. Ma ne ko yow la fi indi? Mu ne man dañ ma jiiñ viol.
Ki ko jiñ.
Ma ne ko ku la koo violé? Mu ne sama xarit yaayam moo ma jiiñ viol. Te xale ba xaritam Yaayam moo ko jiiñ viol.
Yaayam. Ko jiñ viol.
Mu wan la viol dafa xew léegi.
Dëgg la.
Viol dafa xew.
Dëgg la.
Comprendre te booy bi man je sais que ne amul 13 ans yi mat.
Amagul 13 ans.
Amagul 13 ans. Wala boog bu amee 13 ans, xam naa ne sixième la war a def, classe sixième la def.
N'est-ce pas? Maanaam ñi ma ci ba gis, gis naa fa ko def CM2, gis naa ko def sixième, gis naa fa koo xamante ni xam naa ne kii amagul, bu amee 13 ans tam ci lay toll.
Dëgg la.
Mu ne ma sama yaayu xarit moo ne dama def ma violé. Xam nga mentalité bi ñuy dugg ci xale booy ci booy yi, mu regretté li muy def bu baax a baax. Loolu tax ma profité ne kaso bi dañuy war a xool nan lañ koy defaraatee. Nga xam di tàggale xale yi ak mag ñi. Ndax mag ñi am na ci ñoo xamante ni foo dem rek am na ñu bon, am na ñu baax, am na ñoo xam ñu ngi koy rëccu, am na ñoo xam rëccu wuñu. Te da mën na daje ku rëccu, ku du rëccu, mu jàngale leneen lu ëpp loo xamante ni moom la ñu doon def. Yaa ngi dégg noonu? Beneen bi mooy tëddaay bi. Tëddaay bi métti na. Mooy lan? Dañuy tëdd de sens inverse. De sens inverse. Ba pare benn wet ngay tëddee.
Superposé.
Waaw, superposé. Benn wet ngay tëddee, n'est-ce pas? Donc métti na métti koo xamante ni, mais tam aussi foo dem fu nekk am na loo xamante ni mën nga koo nangul nit ki. Il y a ce qu'on appelle la liberté de s'informer. Règle am na règlement foofu. Parce que bu heure journal jotee dañuy naan noppi leen, ñu noppi ñu seetaan journal.
D'accord.
Kon ñu foofu am na règlement.
Am na.
Loolu règlement la ci biir. Bu heure nelaw jotee dañ naan fay leen lamp, ñu fay lamp yi ñëpp, kenn dootu kenn waa kenn dootu wax.
Extinction des feux la ko gars yi defee, kenn dootul waxat.
Comprendre? Donc am na règlement ci biir kaso bi. Donc ma bëgg laa xamal ne kaso bi am na lu ci baax, am na lu ci bon. Li ci bon nag moom mooy lu ma wax ni mooy nañ jël xale yi di leen tàggale ak mag ñi. Waaw, man en tant que enseignant, jàngalekat, loolu laa gëm, mooy ñu jël xale yi di leen tàggale ak mag ñi. Du ci procureur, du ci kenn nag, mais état du Sénégal moo war a taxawal ay jumtukaay yoo xam ne wutal kaso pour xale yi. Waaw, fii ci Diourbel bu fekkee comme mënta ñàkk ñu wutal kaso yi pour xale yi.
Dëgg la.
Donc loolu laa ci mën a wax.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu seen émission question de l'heure. Ki nga xam ne mooy Pape Thiafour Diaw moo doon leeral li nga xam ne tamit moom la dund prison, di ko naqarlu tamit, am ci benn part boo xam ne tamit d'accord na ci, waaye bu sañoon daal li nga xam ne tamit moom lay kaas mooy ñu ber ñi nga xam ne moo di tout tànk yi ci kaso bi. Ci noonu Pape Omar, Pape Thiafour, lii nga xam ne tamit mooy semaine week-end bi jàll ci ngeen organisé woon lu mel ni marche. Ah, doon déclarer li nga xam ne tamit moo di liberté ku ci mel ni Ndongo ak Diop ak ñeneen ak ñeneen. Anu tey lan nga ngeen jëlee ci marché ci li nga xam ne tamit moo di marché bi?
Waaw, marché bi li ñu ci jëlee mooy waa Diourbel ak waa Mbacké ak waa Bambey teewoon nañ ci. Ñëpp taxaw pour wane seen naqar ci li nga xam ne moo xew. Parce que la xew ci réew mi moom mooy y a l'acharnement. L'acharnement boo ko déggee moom mooy singili. Pastef la nekk parti boo xam ne dañ ko singili, n'est-ce pas?
Dañ ko teg bët.
Dañ ko teg bët, singili ko, topp ko. Bu ñu nekkee xale dañ wax loolu, bu ñuy dàqante ba jàng nga gis kenn ñu topp benn waaye rek nga dégg naan singili amut.
Singili amul, singili amul.
Singili amut. Donc singili amut, comprendre? Mooy l'acharnement, ñun Pastef loolu lañ toppee. Beneen bi mooy intimidation bi ñu jëm intimider. Intimidation mooy xoqatal. Doo may nit ki mu wax xalaatam, doo may wax nit ki mu wax gëm-gëmam, te loolu du dox di réew. Parce que réew ñu ngi ci dëkk boo xam ne ñu wax démocratie. Bu ne démocratie dafa taxaw ci ñaari valeur. Démocratie ñaari valeur lay taxaw. Valeur bu njëkk, jikko bu njëkk, valeur bu njëkk moom mooy lan? La liberté. Ba ci topp mooy la légalité. C'est-à-dire que tolloo, maanaam liberté mooy ñu am nga am sañ-sañu wax li nga xalaat, nga am sañ-sañu def li ngay def, nga am sañ-sañu lépp loo xamante bëgg nga ko dox nga dox ko, ba mu des nga yàqal nit. Loolu mooy liberté. Égalité bi ñu wax moom mooy ñu tolloo ci kanamu yoon. Lan moo tax loolu? Xam nga li tax moo wax loolu liberté mooy ñun tey jii amuñu sañ-sañ dox suñu dox. Maa ngi lay wax léegi ñun dañu sensibiliser ñu jàpp ñu.
Mais yéen tamit ma laaj ma ñëwaat tamit ci question bi.
Waaw. Waaw.
Bi ngeen doon marche, dama gis ne seen foule bëriwul.
Waaw. Waaw.
Maanaam ñi leen topp as néew la ci li nga xam ne moo di Sonko.
Waaw.
Lan moo waral loolu? Da ngeen ne parti bi dafa dégg, maa dégg ñu dafa am ñaari parti. Wala njaareem ji ñu nekk nii da ngeen fi amul ay militants.
Waaw, c'est-à-dire xam nga Diourbel dafa nekk benn particularité. Ay taalibe leen, ay nit ñoo xamante ne tamit aussi dañu ragal coow, dañu ragal ay mbir. Mais nag ñoom it dañoo war a xam ne mbir kenn du ko am ci lu yomb. Maanaam lu mu bëgg a wax mooy ñun Pastef dañoo bëgg ak waa Diourbel dañoo bëgg a changer réew mi. Comme dañoo bëgg a changer réew mi te ñu nekk ci réew mi ñi ñoom li leen neex mooy seen tawfeexu bakkan, ñoom daf leen koy jaral. Ni mu leen koy jaralee mooy dañuy jël am de tenue yi teg ko mu nekk seen loxo. Mais ñun tamit ñun duñu ko ni ñu koy war a ni mu war a jaral moom mooy war nañ koo dox, war nañ koo ñaxtu, war na wax lu metti, war na def leen surtout nag ba ñu amee autorisation. Am nañu autorisation, kon Diourbel yëpp waroon taxaw teew Ñëw taxaw ci marché bi. Mais nag am na autorisation.
Marché bi amoon ngeen Mais keroog bi ngeen doon di yóbbu seen kii boobu noonu ci école bañ jàpp leen.
Waaw.
Amoo xaw ma naa ko mën a.
Am ñu ne waaw, amuñu loolu nga ñu ne amuñu autorisation parce que keroog li ñu doon def laaju woon pour ñun laaju autorisation.
Leer na wala daan ba leerul woon?
Daan bu leerul ba léegi dañ koy bañ.
Continuer.
Waaw, parce que ba léegi nii dañu gëm ne daan bi leerul ndax ñu ngi ci recours bi ba léegi, ñu ngi ci tooguñu de. Waaw kay, beneen bi mooy comme am na autorisation, war noonu mën a teew ci. Ñu teew ci parce que yoon moo ñu may ñu teew ci, ñu ñëw def marché bi. Lu toll na Jurbel war naa mën a ëpp loolu, loolu nga wax na war na mën a ëpp loolu. Mais nag toujours noonu lay demee, te aussi dimanche la woon, dimanche ñëpp dañuy noppaliku. Ñëpp dañuy xalaat seen xëy suba, loolu lépp mën na jouer ci loolu noonu. Donc loolu daal laa ci amoon lu ma ci mu wax.
Jërëjëf mbokk yi, cher internet, ba léegi ma leen koy fàttali, yéen a ngi ci seen émission question de l'heure. Ñu amoon Pape Thiafour Diaw, ki nga xam ne tamit moo di responsable bu Ndargu Ndaw, moom lañ amoon tey invité. Ba léegi Pape Thiafour, suñu émission mu ngi daw ba léegi. Anu nguuru Macky Sall bi jamono ji ñuy wax ak yéen, lan ngeen d'accord ci loo xam ne tey def na ko, loo xam ne ci nguur gi yéen ngeen d'accord ak moom?
Man de.
Parce que da ngeen di bañ di bañ rek.
Waaw.
Bañ di bañ. Teg ngeen teggi.
Waaw.
Teg ngeen teggi.
Waaw.
Amaana xanaa as néew am na lu ci loo xam ne tamit yéen d'accord ngeen ko ci nguuru Macky Sall.
D'accord. Xam nga dañ ne l'homme n'est pas parfait. Nit matut. Waaye li mu defar ci réew mi, li mu yàq ko. Wax la benn. Nguur gi li mu defar ci réew mi, li mu yàq moo ko. Xam nga nguur gi li mu yàq li lan la? Mooy jikko. Te jikko mooy nit. Dem na ba nga xam ne man enseignant la, damay xëy sama élèves ma leen di jàngal école. Dafa am benn matière bi ñuy wax vivre ensemble. Sama xale yi na leen nit de jikko yi la war a, dafa war a jub, du jël alalu jaamur, du def nii, du def nii, du def naa. Xale yooyu di ma xool, man jub du may woote, ma koy doxal, mais sama jëmm man amoo dara leen lu may tekki ci réew mi. Maanaam li may tekki moom mooy jàngalekat kese la. Valeur bi sax aw valeur bi mu war, gëdd bi mu war a jox, joxuñu ma ko. Alors que ñuy dégg fee ne am na ñoo xam ñi ngi jël alal réew mi di ko sàcc, di ko détourné. Ñooñu tey jii ñoom la ñu ni di applaudir, ñoom la ñu ni di tàccu, ñoom la doomu adama yi di woy. Waaye man mi nga xam enseignant la, wala man mi nga xam ne damaa laaj jikko yu baax, damay dox ci jikko yu baax, man kenn du ma applaudir, kenn du ma woy. Waaye dama gëm ne ëllëg si biir dëgg rek mooy mujj. Li koy wane mooy Cour des comptes bi nga gis ñu wax ko. Détournement am na fi, mais ba léegi waxuñu ci dara. Tey jii ñu ngi barki démb ñu ngi naan est-ce que procureur nee na nañ commencé def des kii def kii comment dire enquête d'information. Mais loolu ñun jàpp na ay bluff la, ay coow la, parce que tàmm na danaan Sénégal ñoom dañuy coow rek benn moment, dañuy coow benn mbir, après mu daal di jeex. Alors que loolu warta nekk, da nga war a dem ci mbir ba mu jeex tàkk, parce que bu fekkoon ne opposant moo ko def, da nga ciy dem ba mu jeex tàkk. Ku mel ne Sonko tey jii ay dossier am, ku mel ne Khalifa Sall ay dossier am, ku mel ne Karim Wade ay dossier am, dañ ko diligenté, gaawantu ko, defar ba mu baax, parce que loolu li leen soxal moom mooy affaire politique moo leen soxal, mais réew mi ñoru leen. Parce que lii nga xam ne mooy Cour des comptes li mu wax nii, loolu moo ñor réew mi. Xaalis réew mi ñu indiwaat ko ci réew mi, xaalis réew mi ñu génne ko, ñu def ñi nga xam ne ñoo tooñ réew mi, ñu teg leen ci daan ay daan. Alors que fee na ñoom ay Khalifa Sall ak Karim Wade ak Sonko yooyu yëpp, ñoom seen ñoom gouvernement bi seen yëf ci bopp la ñuy wax, mooy nan lañ def ba toogaat ci réew mi la ñuy def. Kon ñoom seen intérêt la ñuy dox. Donc man loolu laa ci gis loo xamante ni moom Macky Sall ci lu loo xamante ni lu xaw a maanaam mën na jàpp ne baaxut. Bu fekkee ne par exemple ay lii bi def nii naan moom la defar nii, ñaan tali la defar rek, pont la defar rek, mais tali bi ñaata lay jar, pont bi ñaata lay jar? Da ngay gis mu defar tali boo xamante ne day jar nangam milliards fee ca Maroc, ñëw fii jàng bu jaree fa 50 milliards, fii mu jar fa 200 milliards. Mais lan lañ ci gagné ñun? Ñun kay ayaa xeet yi am nañ tali, waaye tali ba ñu waroon am ba ñu waroon am ba jar 200 milliards, wala ba tali bay jar nangam milliards, tali boobu amuñu ko. Ñun nag ñoo ñun nag biiru picc lañ yor, ñun waa Sénégal. Biiru picc, waaw, biiru picc moom mooy dafay gaaw a doyal.
D'accord.
Maanaam da nga koy defal benn affaire rek mun a doy na.
Mooy suur la.
Mun a suur na, alors que du xool nekk ci ginnaaw loolu.
Dëgg la.
Waaw, loolu laal bëgg a xamal, lépp lu mu defar am na lu nekk suuf.
Am na lu nekk ci suuf.
Waaw, lépp nag munu nekk di ko lim. Mais lépp lu mu defal, muy ca teer baag, ca tali yaag, Ca pont yak lépp am lu ñu nekk suuf.
Ndax
Boo defee enquête bi, da nga gis ne am na lu ñu ci détourné.
Am na lu nekk ci suuf.
Waaw.
Ci noonu nga yaatal li nga xam ne mooy point de vue bu Macky Sall. Nga teg ko.
Waaw.
Waa déroulé ko, maanaam yow, maanaam ci route bi nga xam ne tamit moo la neex. Ano tey ban point de vue tamit ngay jëlee ci ki nga xam ne mooy seen cadre, ki nga xam ne tamit moo leen jiite, moo leen yilif, di Ousmane Sonko?
La ilaha illallah. Kontaan naa nag. Xam nga tax ma ne kontaan naa? Ousmane Sonko dafa wax ci lépp sur le plan économique. Parce que bu nee économie, mën nañu wax ne les activités muy ci mbay, muy ci napp, muy ci élevage. Ousmane Sonko am na projet bi ñuy wax jot na mbay mi. Vision Ousmane Sonko mooy lan? Moom mooy lépp lu ñu dundee ci kaw fii ci Sénégal nanu ko bay.
Mais président de la République tamit misé na ko de ci mbay mi nii. La fois passée yàggul de.
Waaw, ba léegi est-ce que bëgg na ko def?
Misé waat sax parce que yàgg na misé na misé waat.
Non, noonu lay def, day mise di mise waat rek, mise di mise waat rek.
Waaw, je continue.
Loolu moom yomb na. Xam nga man mën naa wax, waaye nag xam nga dox, xam nga nit ku nekk jëfam lañ koy attee.
Dëgg la.
Boo waxee pare ngay def, da ngay topp sa jëf, da nga am, da ngay tracé trait nga topp ci trait bi.
Dëgg la.
Waaye mise woon na ko guana ñii di wax nangam nangam, xaw ma lan, souveraineté alimentaire, mais ba léegi defagul. Ah.
Dëgg la.
Mais ñun suñu projet laa lay bëgg a xamal mooy agriculture. Lu ñu ci bëgg mooy lépp lu ñu bay, lépp lu ñu dundee ñun, nanu ko bay ci réew mi.
Dëgg la.
Suñu paree, war noonu def ay transformation, des usines de transformation. Mango ji nekk Casamance, nga xam ne dafay dem ba nga xam ne day war ma def naa Casamance, Kolda, fa laa jóge ñëw Diourbel. Day mango bi day bëri ba nga xam ne nag yi ñoo koy fooyee. Xëy xam nga nagu Casamance du lekk mango bu nekk suuf. Mango boo day suuf, nag bi du ko laal.
Du ko laal.
Nag yooyu dañoo fuuy de.
Dëgg la kay.
Ah, fii buñ fi tegoon mango fii ci suuf wadd, suñu booyee dañ koy laal.
Dëgg la. La ngay lekk.
Yaa ngi dégg? Nagu Casamance du laal mango suuf.
Dëgg la.
Mango bi day wadd, bu waddee noonu nga koy bàyyee ba mu yàqu. Yenn saa yi mango bi day ñor ba mujj gi kenn du ko lekk, day noonu la waddee. Léegi nag loolu nag, est-ce que loolu amul initiative? Waruñu am initiative boo xam ne dañuy wute ay usines yoo xamante ne indi ko Casamance pour loolu la, pour muy transformer, wala boog ay kii yoo xam jaar entreprise yoo xam ne day transformer mango ji, def ko ay jus wala def ko ci leneen loo xam ne ñu mën ko dundee ak leneen ak leneen ak leneen. Nga jël élevage. Boo demee Daara wala nga dem Kolda ci pël yi, man dama naan meew soow ba mujj gi bu ma xëyee suba damay comme par exemple ci suba gi su may ñëwee classe, xale yi damay may sama table, dañu koy may def potu beurre soow yi ba mu fees dell, parce que xale bu ne day bëgg ma defaral ma dara.
Dafa dara.
Ma jël soow moom boole ko def ko ci benn carafe, di ko boole, di ko boole, damay naan soow bu mujj gi su ma xëyee damay am yeneen soow. Soow moom yoroon dem dama koy tuur sama ginnaaw palanteer. Soow mi day bëri ba nga xam ne da ngay tuur, da koy tuur. Mais léegi-léegi est-ce que waruñu am des camions frigorifiques wala boog des oto yoo xam ne day mën a seral soow moom, mën ko toppatoo, mën ko transformer, mën ko lijjanti ba indi ko Ndakaaru, ñeneen ñoo xam ne gars yi pour soow ñu mën ko alimenté wu fii. Bu dee ci wàllu jën, pêche bi, xoolal kañ leen gëj a lekk yaboy bu normal. Yaboy sax pour ñu am ko dafay jafe. Léegi nag loolu nag bu ñu ci bëgg a continuer, nan lay demee? Fu muy mujjee? Xam nga fu muy mujjee? Mooy dem ba Ukraine nan la ñoo bëgg ngeen bàyyi bateau bi mu ñëw indil ñu kii bi ñu kii wu dugub bi, kii wu mburu bi, blé bi, indi ñu blé bi. Foofu lay mujjee, yalwaan lay mujjee. Te nag boo demee ci géopolitique dana celui qui contrôle la mer contrôle le monde. Celui qui contrôle la mer contrôle le monde.
Maanaam ñi ki nga xam ne tamit moo yore wàllum ndox mi.
Ndox mi boo ko contrôlé, yaa yor àdduna bi, yaa koy gérer.
Moo yor
Ndox mi bés boo ko contrôlé, yaa koy gérer. Noonu la Poutine def, dafa contrôler la mer, bloquer affaire yi, ñëpp di souffrir parce que stratégie la de guerre. Léegi nag ba muy dem, man caful waxoon naa du ci am ndam. Xam nga lu di am ndam? Dafa xamul contexte géopolitique bi. Mooy sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, du ma la bàyyi ngay lekk ba suur, man may toog di souffrir, ñu may bombardé wala may nekk ci xeer bi. Day metti, ñëpp lay metti. Il faut nga am compréhension, il faut nga am bopp, xam àdduna ni muy doxee. Donc voilà suñu projet ci yenn projet, ci yenn de points yi, n'est-ce pas? Tey Jurbel gi boo xam ma jël cas de Jurbel, xale yaa ngi taxawaalu, ana usine? Amul usine. Sonacos fi nekkoon. Man Sonacos sama yaay moo fa nekkoon. Sama yaay mu ngi tudd Bonko Camara. Dinañ jaay Sonacos, dinañ jaay foofu UCB ci restaurant yi. Mais bu campagne mu sànni ñëw, suñu dañuy am xaalis bari ndax gars yi dañ jënd lekk, jënd guddeeg bëccëg. Kii ouvrier yi di ñëw guddeeg bëccëg, Ñuy liggéey, gars yi dem ak
dikk. Bu ngeen nekkee président daal, Diourbel bi dina am usine.
Ah waaw.
Mbokk yi ñoo ko déggandoo.
Bu nekkee président, war na Diourbel war na fi am usine. Ba pare Sonacos bi ñu développé ko, développement boo xamante ni dañ koy yokk ba nga xam ne xale yi di xëy di liggéey Sonacos bi, am lu ñu jàpp ci réew mi. Loolu moo war a prisonniers yi bëri.
Dëgg la.
Ah, bu ñu liggéeyut, amuñu xaalis, amuñu dara, lekkuñu, naanuñu, chômage bi day bëri. Ci chômage bi, après chômage, c'est quoi? Da ngay def ay kii, da ngay def ay dérive. Boo defee ay dérive, prison. Loolu lañ mujj rek. Chômage, dérive, prison, banditisme. Loolu moo fi indi banditisme. Ñoom rek, ñoom ñëpp, lépp lépp ñoom la. Ba pa waaw.
Thiafour, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi seen émission ba léegi, ki nga xam ne mooy question de l'heure. Ñu amoon Pape Thiafour Diaw, moom nga mi nga xam ne moo nekk responsable politique Ndargu Ndaw ci Pastef. Ginnaaw loolu, bi ñu waxtaanee li nga xam ne tamit moo di actualité yi politique beeg yëpp, ñu ñëw fi nga xam ne ni mooy diwaanu Diourbel, ñu def fi suñu terminus, maanaam ñu tijjee fii li nga xam ne tamit moo di suñu émission. Ki nga xam ne mooy le maire Malick Fall, de 2014 jusqu'à 2022, jamono jii nii moo ñu yilif, moo ñu teg ci li nga xam ne tamit ci raay bi. Ana tey ban appréciation tey nga gis ci moom tey boo doon tënk ci kàddu?
Xam nga Malick, Diourbel ñoo ko bëgg, waaye moom mënul yor Diourbel, waaye Diourbel ñoo ko bëgg. Dafa leen ko wanoon nag, waxtaan dëgg ci la, da leen ko wanoon, defante ñoom ci lu baax, defante ñoom ci ay teraanga, ba Diourbel jox ko seen xol, bëgg ko. Mu dem premier mandat, deuxième mandat bi mu ñëw. Li tax mu jàll mooy Yewwi Askan bi moo amul candidat fii, dañ leen a folklore woon ci élection maire bi. Bi leen folklore, ñun ñu jël décision ne au lieu que ñuy jàppale ay waa Benno Bokk Yaakaar, ay ñoom Dame Diop yooyu, nañu jàppale Malick, parce que Malick moo tane Dame Diop ci Diourbel, parce que Malick, Dame Diop moom ca camp bee la bokk, te mooy ñi nga xam ne ñoo yàq réew mi. Bien vrai que Malick dañu kii, Malick dañu kii, parce que ñun boobu dañoo jàppoon na Malick moom tey par exemple su jëlaatee kii bi dina xam boppam. Waaye Malick ba léegi xamul boppam. Ñàkk xam boppam mooy lan? Mooy ba mu demee ba nga xam ne affaire ba cóol na, maanaam li gars yi naan cóol na, métti.
Dëgër na.
Dëgër na, ñoom jël seen Dame Diop teg ko, moom mu jël mbiram daal di koy jaarale ne daa waroon gëm Yàlla. Fii loo gis Yàlla, Sonko wax na ko, nee na lu dul Yàlla Neen la.
neen.
Te ginnaaw Yàlla, sama bopp, sama jëmm ji, man Sonko, Ousmane Sonko, maa ngi ko teg ci population Sénégal laa ko dénk. Loolu moo tax xale yi jóg. Malick nag réalisation amul réalisation. Réalisation yi mu def mooy day dem parce que waa ji xam na ne moom intérêt mooy Malick, te jeex na, loolu jeex na, bu njëkk la woon. Waa ji président Macky Sall wala Macky Sall moom xamoon na ne Malick Fall comme moo ëppale mbooloo fii ci Benno Bokk Yaakaar, da koo jël pour jël ko def ko, mais pour mu jàppale ko pour moom mu mën a falu. Mais loolu jeex na, Diourbel baay xam nañ ko.
Pion la.
Xam na ne Malick mënu di dara, parce que li nga gis nii ñuy def nii ay route yi nga gis nii, affaire yooyu, loolu natt buñ tegg la rek. Ku koy natt mi ne kii moo koy natt, kii gouvernement bi moo koy defal, da lay teggal. Ku muy teggal kan la? Ousmane Sonko. Sonko kenn ko teggal de. Xam nga du ko teggal, moom mooy bokkut ak ñoom. Waaye bu fekkoon ne réew mi dox la dans l'égalité, maanaam ci tolloowee, danoo war a def leen ak lan ak kan ci fair play. Li ñu war a def moom mooy ku mel ne Ousmane Sonko Casamance, ñu jàppale leen, di leen jàppale ci liggéey ba ñooñu xam ne nekkate ñi kat fair play def, même malgré li ñuy compétir, malgré dawal bi ñuy dawal, malgré li ñuy daje, ah, ñoom ñu ngi def seen devoir. Mais Malick Fall li muy am nii, gouvernement bi ko jox.
Ci note, ci appréciation kon tey.
Kon du ma ko may dara, dara du ma ko may. Malick Fall, yow xam kañ la gaa yi di nawetaan yaa ngi nii, kañ la gaa yi gëj a football final coupe maire? Taxawal rek. Kañ la gaa yi gëj a football final coupe maire?
Viol nañ ko récemment.
Ah.
Am nañ ci ñaari, def nañ fi final coupe maire récemment, yàggul.
Waaw.
Waaw.
Léegi avant boobu
Final coupe maire moom joué nañ ko semaine bii. Xaw ma 2 semaines ci ginnaaw.
Déglu ma expliqué rek.
Final coupe maire.
Déglu ma expliqué rek.
Ñëwul.
Am na ñoo xam ren ji boo gisee équipe yi bëri sonn ci coupe maire bi, lan moo ko waral? C'est parce que dañ ne comme final daaw bi amoon, final ren bi bu leen ko yaakaar. Final bi noonu joué ko rek, est-ce que bu daaw ba la? Bu daaw ba la ñu joué.
Bu daaw la doon.
Dañ ko acc, dañ ko bëttal comme que ngénte bëttal, dañ ko bëttal, dañ ko bëttal. Jërëjëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu seen émission question de l'heure. Ñu amoon Pape Thiafour Diaw, moom moo ñëwoon tey di leeral li nga xam ne tamit moo di mbir li nga xam ne doon xew ci diwaanu Diourbel, arrestation yeeg marche yeeg et cetera et cetera. Ci noonu Pape Thiafour, dañ lay bàyyi li nga xam ne tamit mooy nga tàggatoo ak ñi nga xam ne mooy internet yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp encore, di tàggatoo waa Diourbel, di wax rek seen doom la woon, parce que man fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Nawetaan bi ñëpp ma xam, association yi ñëpp ma xam. Waaw, donc man lépp lu ma def rek ngir Diourbel moo tax, parce que aujourd'hui tey samay rakk ñoo fi nekk ak samay nit. Donc bu ma liggéeyee, bu ma fa nekk di def ci politique ban may jàpp, c'est parce que Diourbel a tax. Beneen bi mooy ma woo nit ñi, maa ne patriote yëpp ñu jublu ci projet bi nga xam moom lañ teg, mooy wër ndombo bi, mooy bi ñu jàppe woon. Tey leen ko gën a dëggal, commencé war nañ ko, ñu ngi ci. Ku ci bëgg ay renseignement, na nga ñëw siège ba. Beneen bi mooy nemmeeku tur bi tamit, tey leen ko gën a dëggal, parce que gars yi doon nañuy bañ wër ndomba. Primo votant yi, ñi nga xam amuñu woon, amuñu ay, am na 18 ans wala boog balaa le 25 février danañ am 18 ans, nañu ñëw siège Pastef, fekk fa ku naan Dramane Sidibé wala Aliou Sène wala man mii, ñu bind la, wax la fi ngay jaar ba am carte d'identité, am carte électeur. Donc ci loolu la nekk. Donc ñu ngi jaajëfal waa Diourbel yëpp, di wax jeunesse bi nañu taxaw te xam ne l'avenir c'est maintenant. Donc ñu ngi góorgóorlu. Yaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërë ngeen jëf, chers téléspectateurs yi, li leen indiloon ci seen émission question de l'heure ak ki nga xam ne tamit mooy Pape Thiafour Diaw, nekk li nga xam ne tamit moo di responsable politique bu Pastef ci Ndargu Ndaw. Mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.